yàq suñu der nii rek, nga jor sa awra bu ñaaw ba pare. Fexeel ba bu ko yóndee suñu dëkkandoo yi. Sa awra bii moom, yëfu doomaraam yi, fexeel rek ba bu ko yóndee suñu dëkkandoo yi, parce que dañ ñuy yab. Non, sérieusement, dañ ñuy yab. Ndax yow bàyyil gor yi, au moins gor yi, borom ñu baax la yi, ñu baax la yi, ñu rafet lañu, ñooñu bàyyil ñu yóndee. Ñooñu bu ñu yóndee, loolu du crime. Waaye yow doomaraam bu mel ni yow, dellowaatal loolu sa biir tuun googu yow imbécile. Ah, ma ñëw bloqué sa tuunu bàyyi sax, ana nga imbécile. Non, sérieusement daal, góor daal classe rek. Yii jigéen a koy def sax, envoyé ay awra, jigéen a koy def bi. Jamono ji bu tollee ni góor yow sa coq yi demal nga wat ko, ah, parce que teeñ laa lay bañal. Bu teeñul déjà sax, ah, salte nga torop. Coq ci awra kañ laa ko gëj a gis? Dégoûteel nga ma lii. Ah, yàq nga sama journée. Man tam baax na ci man, du damaa dañ kumpa rek. Lii moo baax ci man. Bisim salte ba bëgga dee.